Murit yi ñoo nekk ni ci mbale mi, ànd ak Cheikh Ablaye Ndiaye Nourou Darayni, mu leen di soñ nii ci kër gi, kër Serigne Ndam Lo. Tey moom ndogu moom daa saf-saf moom, ndogu daal moom la indi nekkaal ci mbalem kër gi. Ah, dégg nga ko noonu, ñoo ngi ci 1h20 nangam. Waaw, sëñ baa ngi ni taw ci naaj bi di soññi gaay. Am na solo lool. Waaw, moom dongo mi nekk Tawfeex la ak ñi nekk Touba ñoo àndandoo nii ci liggéey bi. Solo lool, macha Allah. Si Ablaye na fi yàgg te wér rek. Waaw, fii la rootee de, kër gi fii la rootee. Buntu baa ngi fii la daan ñëw taxaw fekk Serigne Ndam Lo ca fekk nañ ko fi ba tey. Waaw, sambaate Serigne Ndam a ngoog ak murit yi yëpp di si leen soññ ci liggéey bi. Waaw, Abdoulaye Ndiaye Nourou Darayni, macha Allah, yal nañu ko Yàlla fayal. Murit yi mag yi ñoo nekk ni ñoom Serigne Géej Ndiaye. Liggéey bi am na solo lool. Sëñ Ndam Lo moom mooy koo xam ne moom daal fii yàlla ku gaay doon fekk mu faj aajo yi. Waaw, ku fi mos a ñëw rek sa aajo fajul na de fii. Macha Allah, jàmbaar dëgg ngoog. Waaw, waa ji moo nekk ni. Baay Seex, soññal murit yi moom, maam Seex. Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke. Waaw, Sëñ Mbàkke ngoog, Sëriñ Ndongo Njaay. Tey moom daa saf sap moom tey jii, xëy fii wa 2 heures nekk ci mbalem kër gi. Macha Allah, am na solo. Jawriñu daara jàng ne Baay Seex lay. Macha Allah, Sëñ Malick Dieng, Sëñ Amet, Sëñ Fàllu cey. Waaw, murid daal ñoo ngi nii rek nekk ci liggéey ci waar wi. Macha Allah.